Noo ngi sant Yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddina tukki. Mbokk yi, ay fan a ngi nii ci réew mi, rawatina ci capital bi, ay fitna di fa am, ay ndaw yuy yàq ak jàppoo gu ndaw ñooñu di jàppoo ak takk der yi. Te ndaw yi loolu ñuy def, li ko waral mooy luñ jàppe ak tooñ gu ñu teg ci seen njiit ci wàllu politique, jàppe ko itam ak xam ju ñu ko xañ. Loolu moo leen tax a def lañuy def. Sunu réew mii nag, bokk yi, soxlawut fitna, mësu koo soxla, waaye jamono jii nag la ko gën a soxlaati. Soxlawuñ ko jamono ji. Liñ soxla dëgg-dëgg mooy ak dal ba mën a jàmmaarloog jafe-jafe yi nga xam ne mbas mii moo ko fi andi. Li ñu soxla woo dëgg-dëgg mooy ak dal ba léget yi nga xam ne dana ko fi bàyyi, bu jàllee ñu mën koo faj. Ndax dana fi bàyyi léget muy mbas mii ci wàll yépp nag, wàll yu wuute wuute ci sunu dund, dana am léget yu ñu fi bàyyi. Li ñu yittewoo fi mu ne nii dëgg-dëgg mooy seet nu ñuy def ba bu demee léget yi ñu fi bàyyi nu mën koo faj. Nun ñépp am nanu wàll ci lii di xew, ñi jiite ak ñiñ jiite, waaye nag ñi jiite ñoo ci ëpple wàll, ndax ñoom ñoo war a taxaw sampu ak maandu, maandu am ci réew mi. Ñoo war a taxaw itam sàmm kaaraange, sàmm ak dal itam ci réew mi. Ab jullit nag, lu mel ni bu xewee, la cay waru garam mooy mu toppali ko ci Yàlla digal ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci li ci Yàlla digle ci lu mel nii, dafa wax ne yéen jullit ñépp na ngeen bokk nekk ci jàmm, tàbbi ci jàmm, te bu leen topp seytaane, ndax seytaane seenub noon la, te noonam googu nekk lu leer loo xam ne lenn lu ñu nattable amu ci. Mu waxit ne na ngeen di moytu fitna, ndax du dal rek ci ñi tooñ, bu amee du yem rek ca ña tooñ. Na ngeen xam ne it Yàlla ku tar am mbugal la. Loolu yi liñ ciy déggee kon mooy Yàlla day digle nuy sabablu ci lépp luy indi jàmm, di sabablu ci lépp luy fànq fitna. Waaye itam dañuy xamal ne kuy def luy andi fitna, loole ci pexe seytaane la bokk, te lépp luy andi fitna itam ku koy def mën naa dajeeg mbugal mu taratar, mbugalum Yàlla mu taratar. Bu dee yonente bi itam sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ab jullit dëgg mooy ku jullit ñi mucc ci làmmiñam, mucc ci loxoom, mooy mucc ci ayam wuy jóge ci wax, mucc ci ayam wuy jóge ci jëf. Mu wax ne it ku gis lu jaaduwut na ko dindi, na ko soppi, na ko dindi, na ko dindee loxoom, mooy sañ-sañam, kàttanam, baatam, bu fekkee mën na ko ci. Bu ko mënut mu dindee ko làmmiñam, mooy wax ba mu deñ. Bu ko mënut nag mu dindee ko xolam, te mooy naqarlu ko, mettitlu ko, bañ koo dëgëral ci genn anam. Ab jullit nag buy jëfe ñaari xadiis yi ak yeneen yi nga xam ne lu mel ne li ñuy wax la ñuy wax, bu ko dee jëfe kon dana moytu lépp loo xam ne day sabab lor ju jëm ci keneen.
Moo xam muy lor ju jóge ci wax wala muy lor ju jóge ci jëf. Kon du bokk ci lenn loo xam ne fitna la ci genn anam. Du ca yam sax, waaye bu fitna amee da koy jéem a fay, jéem koo fay ci waxam, ci jëfam. Bu ko mënut ci waxam, bu ko mënut nag mu naqarlu ko, ñaawlu ko ci xolam. Loolu moo tax kon jullit ñépp, ñi jiite ak ñi ñu jiite, ñi doon ay kilifa ak ñi doon njaboot, ñoom ñépp war na leen ku ci ne taxaw ci luy fay fitna ji. Ku ci ne nag fa tolluwaayam, fa mu toll ak fa kàttanam toll ak fa dayoom toll, foofa la war goram itam di toll. Noo ngi ñaan Yàlla mu sàmm sunu réew mii, sàmm réew yi àddina yépp itam ci lépp luy ay. Di ko ñaan mu defal nu yiw àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu buntu yiw yi, soob nu ci njub, mottali sunuy mébét, meenu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet.